Yeah, kuy pëndala man, champion Breakers from dégg jëriñu bi kem.
Zik Buzz Music.
Nekkatuñ ci game comme ñu ngi ci jeel. Mu nit ñoo faj leen ni nga ca ba muy teel. Lis boo jóg leen, bandi bu kenn toog. Maurice ñoo faj leen ni nga booy ci ba muy teel. Nekkatuñ ci game comme ñu ngi ci jeel. Mane joon ñoo faj leen ci ba muy teel. Lis boo jóg leen, bandi bu kenn toog. Maxa ñaan ñoo faj leen ni nga ci ba muy teel. Kuy pëndal, ana kuy pëndal, kuy pëndal, ana kuy pëndal, kuy pëndal, ana kuy pëndal, ñooy pëndal, ñun ñooy pëndal. Benn benn dafa nooy, su ma sañoon na ma gàttan bi yëpp sotoo. Tàqale Maurice ak rap mu ngi mel ni nga tàqale booy ci nekk sotoo. Tey la yomb, tey la nooy, buñ demee ba ci kanam booy ni nga nañ la sotoo. Rap di ci dawal vélo, kañ la Akhlou Brick di ci dawal oto. Woye ma doo ana sa toog, maa ngi rap bi kontaan, fans bi taxaw fee di ma jëlee photo. Yàlla yàlla bay sa tool, amul fenn mbokk, demal bay sa tool. Mu kere yoon ma def ko ko, mu génne goon ma def ko góom, mu tàkk ma def ko doom, mu wax ma per ma wax ko doom, ma la sif ñu wax ko room, ñu yàq géem ma def ko yoon. Sens am na, mérite am na, non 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 mbokk, sens dool mérite. Seen rap dafa nooy, fekk ma Angleterre maa ngi Premier League. Rabu mel ni rabu dëgër kë nga fa lay amatee. Booy jëlal ma lii, yow mi ma yàgg a bëgg, yow mi ma yàgg a geeg, kon jëlal ma lii. Mooy sira suufu nga fekk yàgg naa la duma mais siisu nga. Life njugub sa tar ci kaw, ku la ko waxul booy juutu nga. Ba ci gémbi bi ci terrain bul musa wax ne booy Maurice duutuma sama tànk bu jugee bi damay nuyu. Non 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 mbokk dugguma booy bu ndaw yere ay rabu mag rabu ma ñu ramuma contre attaque jëmale ci sa gars yi. Non su la neexee damuma, dama mun a rap di ko def, munoo rap di ko def, ñeme xaru di ko dee. Gém bi laay pivoté si bépp koñ pivoté, ñuy laajte ku ko def, ku du yàlla ku ko def, ñuy laajte ku ko def, ku du yàlla ku ko def.
Maurice nee na benn benn dafa nooy, ma fële si ñaar ñaar, ñoom ñëpp sotoo. Li ngeen bëggoon du ma ko def parce que rab bi léegi booy bañu ma ci sono. Léegi jëriñu beneen feemu rap ni nga booy kaañu rap rabatuma léegi booy damay rak gém bi taran ba ma foogoon ne ay mataraak lañu tar booy sama kaw. Ku dee ci marché yaa tàggat sa bopp, mais ku fàtte lu la fal lu la fali dafa yomb. Pare naa ku pare ñu pare, ñu fi nar a yàq gémm ñëpp la ñu fere ne. Ku fi amul xaalis booy duñ la pare ne. Bal bi tàkk na booy ñëpp sarane, nañ ko gëm dina baax dina musa neex. Lu nar a neex booy su baxee xeeñ, sam gém bi safu leen lu du kaane xeeñ. Sensation dama bañ may rap dama bañ nañu rap dina feeñ. Maurice boy seen ma lii maana jon wax ma lii li sa fal ne ma li sa texte yi non bi booy dima xeeñ fan.
Comme ñu ngi si jeel, Maurice ñoo faj leen ni nga ca ba muy teel. Lis boo jóg leen, bandi bu kenn toog. Maurice ñoo faj leen ni nga booy ci ba muy teel. Nekkatuñ ci game comme ñu ngi ci jeel. Mane joon ñoo faj leen ci ba muy teel. Lis boo jóg leen, bandi bu kenn toog. Maxa ñaan ñoo faj leen ni nga ci ba muy teel. Kuy pëndal, ana kuy pëndal, kuy pëndal, ana kuy pëndal, kuy pëndal, ana kuy pëndal, ñooy pëndal, ñun ñooy pëndal.
Kii kan la waay, lii lan la waay, maana jon bi bala waay. Mënatuma toog, damay yokk job rap gal seen noon si laa bokk. Du ma mës daw sama barce kaw ca feeli maa ni nga di gën a laaw. Mét mét du taax maana jon moom mësa daaw. Mën a noon bulum gaaw gaaw non du ma mës a raaw. Kon toog leen xool leen, maa ngi ñëw ni nga rap leen baw leen teyeen baay ni nga yaa ni nga bokk maag ñoom. Nañ toog xaar sama doom bokk ñu flow nuroo ñu rim gal seen ni nga may seen king may rakk one boy. Nekk jaay taa ni nga bëri fiit ku jàpp jaandoo faala jiit. Jox ma microphone wala beat may teglu naa ni nga ngeen gis may gaani kii yàgg teglu diis jéemaane jon wax leen ci kii bii boy wax ci waay na ni nga yëpp dal ndànk jeex may seen baay ñiy pëndal aha may seen pëngal.
Nii la fa yàgg a demee, nii leen ko yàgg a teeg muy gën di nice. Hip hop Galsen daf ma woo, daf ma teete nee na dafa yàgg a daal. Yaa ngi ci dooma tri fo léegi jëriñu léegi booy du 55 métti métti tax ñu bàyyi. Laaj ko maa ne jonu booy ak yeneen gaay duñu musa taay ah. Laaj kuy bég ci king booy ak yeneen gaay yi ci maxakaay. Négatif ak négatif la multiplier mu jox ma positif. Defal hip hop Galsen ak ko ba ci kaw a kaw mooy sama objectif. Ne yàlla kenn du ko gis bu dee xel ma gis lu guma ji defee lamp bu na xiin teru namp dafa tooy nañ ko damp ci lu bon la daye banku dafa tilim teru sangu muri fanku muri fanku nee nañ ma fii ku naagu daagu naagu daagu jox ma bit bi non mun naa ko waaxu. Maurice nekk rabut mag a mag di ko teg muy naa si léegi ñu jaar fu waar mu laaj ci jalang jox ko jalang bugg ma jalang non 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 munu ma jalang ñu jox ko jalang bugg ma jalang munu ma jalang reena gelam suufu jalang ju lekk ñalang. Maurice boy bi fu mu fëlee ci koo gem bi waaw ñoo ko jox ko balam am nga gitaar munoo xalam ku sa buum dagg si doo tala xalam comme ñu ngi si jeel.
Maurice ñoo faj leen ni nga ci ba muy teel. Lis boo jóg leen, bandi bu kenn toog. Maurice ñoo faj leen ni nga booy ci ba muy teel. Nekkatuñ ci géem comme ñu ngi ci jeel. Maane joon ñoo faj leen ci ba muy teel. Lis boo jóg leen, bandi bu kenn toog. Maxañaan ñoo faj leen ni nga ci ba muy teel. Kuy pëndal, ana kuy pëndal? Kuy pëndal, ana kuy pëndal? Kuy pëndal, ana kuy pëndal? Ñooy pëndal, ñun ñooy pëndal.
Waaw.